Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sayyidil awwalin wal axirin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu del siwaat suñu téere bi ñuy wax Arbaina Hadis, di leen ko firi. Tolloon si hadisul ashir, mooy hadisu fukkeel. Hadis tey bi ñu ko jëlee si Abi Hurayra, comme hadis bu wees woon, mooy hadis juróom-ñeenteel bi, si moom lañ ko jëlee woon. An Abi Hurayra radiallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha taala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, wa inna Allaha amara almuminin bima amara bihi almursalin, fa qaala taala: ya ayyuha rusul, kulu min altayibat wa amalu saliha. Wa qaala taala: ya ayyuha allazina amanu, kulu min altayibat ma razaqnakum. Summa zakara rajula yutilu safar ash'asa akhbara yamuddu yadayhi ila sama, ya rabbi ya rabbi, wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghuziya bil haram, fa anna yustajabu lah. Rawahu Muslim. Xadis tey bi ñu ko jëlee si Abi Hurayra radiallahu anhu, te Abi Hurayra waxoon nañ turam si xadis bi weesoon, mi ngi tudd Abdurahman bun Saxar, te war a xam xaw na si wutee. Mu jëlee si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yonent bi neen: inna laa, naka Yàlla de, taala mu kowe mi, tayyibun, ku tey la, te laa yaqbalu, nanguwul moom Yàlla, illa tayyiban, lu tey. Yonent bi mooy nettalil gaa yi ne leen de Yàlla dafa nekkul laab, ku set si lépp loo xam ne day ayibal nit, lépp loo xam ne da koy ayibal Yàlla si set, nekk ku tey koo xam ne bëggut lu tey. Te nag wa inna Allaha amara al mu'minina bima amara bihi al mursalin. Yàlla lu mu digal yonent yi, loolu la digal jullit ñëpp. Bu waxee yonent yi ne leen yeneen yonent yi def leen nangam, day tegte leen loolu jullit yi dañ ko war a def, parce que yonent yi si côté Yàlla lu ne war moo war tam jullit ñi si côté Yàlla. Dañaa war a julli, jullit ñi dañaa war a julli. Nekkul ne yonent yi ñoom dañaa war a julli te jullit ñi ñoom waruñ julli. Te nag Yàlla dafa wax si Alxuraan nee na yaa ayyuha rusul, muy digal yonent yi ne la ay yéen yonent yi, kulu mina tayyibaat, dinañ lekk lu teey, wa amalu saalihan, te ngeen jëf lu baax. Léegi nag kon loolu gannaaw Yàlla digal na ko yonent yi, comme noonu la ko digalee tam jullit ñi, ñu fexe di lekk lu teey. Lekk lu teey nag benn mën naa doon bi zaatihi aw bi kasbihi. Looy fàggu mu doon lu teey, fexe ngay dundee lu lew, ut alal ju lew, bañ a nekk loo xam ne lu sàcc la, ay alal sàcc, alal ju bon bañ ko dundee. Loolu mooy li kasbihi. Kon mu doon bi zaatihi mooy lan? Mooy jëm lay dundee, mu doon loo xam ne na nekk lu laab, nekk lu set, loo xam ne Yàlla daganal na ko. Comme ko xamante dafa dundee lu mel ni mbaam xuux, wala ko xam ne moom dafay naan lu mel ni sàngara, te loolu Yàlla aaye na ko. Kon loolu zaatu mbir mi leen aaye. Kon mu doon kas bu mbir mi mooy alal ji nooy fexe bu ut ko, nga fexe mu def mu laab. Gannaaw nag Yàlla digal na yonent yi ne lekk leen lu teey te ngeen jëf lu baax, loolu itam yéen ci dégg ñu si leen bokk. Te am na beneen aaya boo xam ne sax Yàlla yaa ayyuhallazina aamanu la wax, mooy yéen ñu gëm ñëpp, kulu mina tayyibaat, lekk leen lu teey, maa razaqnaakum, li wërsëgal, li leen wërsëgal, fexe leen ngeen lekk si lu teey, bañ a di lekk loo xam ne baaxul. Mu tudd moom yéen saa su ma zakar rajula yutul safar, mu tudd benn waaye, nee na am na benn waaye, mu ne benn waaye mën naa jóg tukki, du guddal tukkeem, ash'asa, mu poussière, mu takku suuf, karaw bi cugg cugg, axbara, mu poussière, waa ji tukki di wër dëkk yi, tukki na ba sonn, fu nekk mu dem, yamuddu yadayhi ila sama, mu talal ñaar loxoom si ko asamaan si, di wax naan yaa rabbi yaa rabbi, di ñaan boromam naan ko eh yow boromam, eh yow boromam, te wa mat'amuhu haram, te moom chaque jour lu muy lekk dafa haram, te nag wa mashrabu haram, chaque jour lu muy naan dafa haram, wa malbasu haram, te lu muy sol dafa haram, wa xusiya bil haram, te lu muy añee dafa haram. Yonent bi nee na fa anna yustajabu lah, kii fi ñu koy nangulee lu muy ñaan. Misaal, Yonent bi salaam dafa jël misaal si koo xam dafay tukki di wër. La moo tax mooy tukki bu koy nit def, dafa nekk tukki, dafa nekk waxtu boo xam ne ijaabatu du'a da si yomb, mooy booy ñaan Yàlla, Yàlla da koy gaaw a nangu. Kuy tukki bu ñaan Yàlla, Yàlla da koy gaaw a nangu. Léegi mu jël misaal si koo xam dafay tukki chaque jour, nga xam ne tukki ku koy def Yàlla day nangu sa ñaan booy ñaan. Waaye mu ne waa ji ne fekkee dafay tukki, poussière na, sonn na, mu talal ñaar loxoom, daal di tàllal Yàlla di ñaan nekk Yàlla may ma nangam, te kooku lu muy sol dafa xaraam, lu muy lekk dafa xaraam, lu muy naan dafa xaraam, lu mu def dafa xaraam. Mu ne kon kooku fan la ko Yàlla nangulee? Kon déggee neen si ne nit fekkee dafay dundee lu xaraam, kooku de Yàlla ko nangu lu muy ñaan. Parce que benn xadis ñëw na, Yonent bi sallam nee na képp koo xam ne dafa tàllal ay ñaar loxoom ñaan si ko asmaan, Yàlla am na kersa pour ñàkk laa delloo sa ñaan. Kon tàllal loxo si asmaan day tegtale dafa bokk si loo xam ne day tax boo ñaanee Yàlla nangu la. Ñaareel ba tam tukki di tukki di ñaan day waral tam boo ñaanee Yàlla nangu la. Waaye nag Yonent sallam nee na kii mën naa tàllal loxoom ñaan si kaw asmaan, Yàlla du ko nangul, boole ko muy tukki Yàlla du ko nangul. Lu tax? Leen rek la, mooy moom lu xaraam rek lay dundee. Kon hadis bi déggee neen si ne nit ku nekk war naa fexe looy lekk, looy dundee, looy sol, lépp nekk lu laab. Moo xam comme lu wax sànq, li zaatihi aw li kasbihi, moo xam nooy def ba fàggu alal ji, yoon bi nga jaar ba mu lew dagan la, wala looy dundee nii nekk na lu dagan loo xam ne Yàlla Aywut ko. Muy xadis boo xam ne Muslim solo na ko. Kon mbokk yi, ñu yem foofu tey suñu xadis fukkeel bi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.